Ñëw rek, comme ni ñu ko waxee, ñun dañoo jógoon am lu ñuy président Macky Sall sant, muy fexe ba élection yi ñu am ko ci jàmm ak salaam ba noppi gagné. Yàlla suturaal nañu, gagné nañ.
Mooy sant nag Benn Bokk Yaakaar bu Mbadiane yépp, di sant population bi, ci góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, kilifay diine yi. Leneen la ma cee dolli it mooy di interpeller président de la République, di ko wax ne ñun commune Mbadiane amuñu kulul Benno Bokk Yaakaar, te mooy suñu njiit en tant que président de la République. Depuis 2012 ñun ñoo ngi gagné président de la République, te am nañ loo xam ne nag manqué nañu.
Muy route bi nga xam ne si ne moo jógee Daaru Musi, jaar Daaru Koso, Dulungel, Tingiti et Taïf Diop, Touba Belel, ak route bi nga xam ne si ne moo jógee Daaru Musi ba Daaru Minam Pet. Ak aussi li ñëpp wax tamit, dañ koy wax faaw ndax daf ñu ñor, muy route bi nga xam ne si ne moo jógee Touba Belel ba Ndoyeen.
Touba Mérina, Sam Yabal, Mbadiane, ba laal sax commune Touba, ndax ci Touba Belel ci commune Touba la bokk. Boobu président, ligne boobu, axe boobu dafa nekk axe boo xam ne si su amee dana faciliter circulation personnes et de leurs biens, dana booster aussi l'économie de ces cinq communes. Ca loolu yaakaar naa loolu rek ngay séntu.
Man bu ñu sañoon fii, jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ni toog suba guddi, amuñu noflaay, amuñu lenn lu ñuy def, te gisuñu benn boo xam ne financement la boo xam ne mos naa ñëw fii ci biir commune Mbadiane. Jigéen ñaa ngi ni toog, dañu ma bàyyi may bëgg nañu ko ñu jox ay projet, financé ñu, ñu liggéey comme ni ko sunu moroomi jigéen ñi di ko liggéeyee.
Waaye nag nañu delloo suñu wata bi, loolu rek moo desee ñun. Suñu oto bi dong, oto bi dong lañu deseel moom. Oto bi mooy oto bi nga xam ne laay waat dañu ko joxoon, bi mu toogee mu jël ko, mooy oto chef de village boobu nag. Boobu dong la ñu deseel. Mi ngi ñuy fay weer wu dee ñu fay ñu, waaye nag dañuy am soxla, duñ mën a dem. Kon nag nañu delloo si waat suñu oto bi. Ñun daal loolu dong moom lañ dese ci moom, waaye lu mu bëgg suba ba ngoon rek ña nga ca moom.
Jeunesse bi nga xam ne ñooy commune Mbadiane, ci tur jeunesse bi yëpp, pël, séeréer, olof, tout ci laay wax. Ñun soxla nañ ku ñu jàppale, ku ñu teg loxo si toutes les formes yi nga xam ne si moom nga def projet yi ngay def. Benn ay sàmm lañu, duwuñ ay gaal, demuñ fenn, dañuy sàmm, dañuy bay, dañuy fi lay noor, fi lay nawet, amuñ benn liggéey pour mbay lañu am ak sàmm. Bon nag li nga xam ne si mooy gën a priorité si ñun mooy jeunesse si commune Mbadiane bi fi nekk, nga jàppale leen si liggéey boo xam ne si mën nañ see jàpp bay dugg si ay gaal, bay dugg si ay oto nga def yëf.